Seen mbokk Maam Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, président de l'AIS, mooy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baal àq ci Korité gi, di leen baal àq, di ñaan Yàlla subhaana jële fi li ñuy tuddee corona. Yàlla ko jële, Yàlla na ko Yàlla jëlee ba ñëpp mën a delluwaat seen i liggéey, mën a delluwaat seen i jaamu Yàlla. Tey nag dañu ñëw ngir li xew ci dëkk bi tey fii di Touba wala bokk ci yeneen dëkk yëpp. Mën naa wax fu ci baree bari ñu ñuy signalé nañu ay manifestation am na fa, ña nga yëngal. Loolu nag mbokk yi, dañ ci def jàngat bu gàtt rek boo xam ne jàpp naa ne ñiy yëngut ak ñi nga xam ne ñoo jug di yuux, warees na leen a comprendre bu baax a baax ba dégg seen message, ba à partir d'aujourd'hui yëngu-yëngal bi wala manifestation yi day dakk ci ñu jox leen ñoom lañ bëgg. Loolu moo di ñëpp xam nañ ne crise de sanitaire bi mu dugg see, ñëpp ci ànd ak état ngir benn ennemi la boo xam ne ñëpp taxawoon ne buñ ko bàyyiwut, buñ ko teerut dox suñu diggante ak moom, mën naa faagagal askan wi comme ni mu def Europe, ni mu def fépp. Waaye au fur et à mesure ñu dox, xam nañ ne lañ doon yaakaar ci ennemi bi dëgg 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 dëgg, ku wax sa diggante Yàlla rek xam ne bu dee fii ci Afrique moom, rawatina fii ci réew mi Sénégal, Yàlla defal nañu tawfeex. Ndax jàppoon nañ ne tey jii, depuis état d'urgence bi ñu ko taxawee léegi léegi ngir xeex li ñu mën tudde mbas mi, jàppoon nañ ne balaa tey de 2 juin, ñu bari jàppoon nañ ne la waa Nations Unies doon wax ak tubaab yi doon ko wax ne Afrique nañ seen pire, jàpp nañ balaa heure bi ay mille de morts wala millions de morts. Loolu la nit ñi jàpp. Loolu nag dañoo dox tuuti gis ne loolu amut. Dama jàpp ne bu ñu doxee tuuti gis ne loolu amut, ñun sunu état yii wala sunu njiit yii ñoo waroon taxaw defaat am njàngat te bañ a toppatoo, bañ a roy. Ndax kenn ku ne da nga war a am sa souveraineté, kenn ku ne ci sa xalaat, ci say doxalin, ci sa lépp lu mën doon. Ba tax na doo roy kenn, menn réew doo ko roy ca na muy doxale. Ndax France ñoo yey, Italie ñoo yey, Amérique ñoo yey, def nañ def, ndax virus ba na mu fa mel ak la mu fa def, def ko fenn ci Afrique. Kon loolu nag bu ñu doxee as jéegu tuuti gis na lañ doon ragal, lañ doon tiit amut ci réew yi, war nañu jéem a adapté wu ñun, xool naka la ñuy doxalee ak dund ak virus bi, ba yu baree bari yi ñu royoon ci tubaab bi ci confiné wu ak état d'urgence yi ak dakkal dox bi dikk bi ak dakkal yu baree baree bari yooyu dañu doon dañ ci war rocce ko bu yàgg balaa waa Europe di ko def wala feneen di ko def. Ndax bu fekkee ne waa Europe ñoo mën a dem ba xam ne virus bi dañoo war a dund moom, mënuñu ko fay jëlee, kon nañ déconfiné wu, nañ ubbi aéroport bi, nañ ubbi yoon yi, nañ ubbi lépp. Waa Europe def ko mel, dem nañ sax ba waxuma la ci yoon yi, waaye dem nañ sax fowukaay yi ñu daan foowee ak yi ñu daan def yëpp, ña ngi koy ubbi. Te ñoom ñoo ñu ëppale cas fuuf, ëpp lañu ay mort. Donc ñoom bu ñu mënee def dem def lu mel noonu ngir lan? Sauver seen économie. Te ñoom niñ toll ci économie, ñun nag ñu réew yu ndóol yoo xam ne suñu économie demul fenn. Depuis 3 mois ñu tëj réew mi, tëj gor yi, tëj askan wi, tëj population, ñëpp, kenn mënta liggéeyati, kenn mënta am dépense. Waxoon naa ko ci déclaration yii jiitu woon ne leen gor ñëpp actuellement ni mer nañ ba ak ba mu àgg seen kaw bopp yi. Ndax lan? Dañ leen a tëj, may ñu leen ñu liggéey, may ñu leen ñu lenn. Ndimbal yi ñuy wax ak li ñu ko wax lépp ak si wut fenn ci ñoom, ci yenn gox-goxaan la ak si. Waaye ñun dañuy wax ne ba Touba gii nga xam ne fi lañ nekk actuellement nii, ndimbal yi nga xam état bi moo koy jox, wax nañ ne ba léegi accès ko ci dëkk bi. Depuis 3 mois ñu wax génn nañ ay 1000 milliards ngir def ko ci aide alimentaire. Loolu askan wi gisuñu ko, mënuñoo séq seen tànk sax ngir buñ gisul loolu mën a wut seen dépense buñ joxe seen njaboot. Loolu ñu xañ leen ko. Ñu wax jàppoon ne le 2 juin bu jotee couvre-feu beeg état d'urgence beeg wala boo xam moo indi couvre-feu yëpp dañ ko dindi teg ko ci àll bi, defuñu ko. Wax dëgg Yàlla, ñii manifester ñoo yey. Ndax ñun ñii biñ Touba gi ñu nekk de man laa xam, ndax maa ngi jàppan xëy diggante Touba ak Dakar. Waaye wallahi fan yii bi ñuy ñëw, bi ñuy dugg juga Touba di ñëw Dakar, ay gor yoo xam mosuñu leen xam ci tàllal seen loxo, muy ay chauffeur, muy ay liggéeykat, muy ñu baree bare bare ñoo xam ne kenn mosu leen xam tàllal seen loxo di laaj ndimbal. Déedéet, dañ daan ñaqal seen bopp, dañ daan liggéeyal seen bopp, dañ daan la leen Yàlla dénk ci xam-xam ak ci professionnel, maanaam profession, ci lañ daan liggéey, métier bokk ci lañ daan liggéey, ci lañ daan daane seen doole. Waaye 3 mois ñu tëj leen ko, ñu dem ba kenn mënu ci dexaas, kenn mënut a joxe dépense, kenn mënut a fanaan sa kër. Loolu bu dama ne tey le 2 juin bu jotee tey waa Touba di manifester, waa Kaolack di ko def, ñëpp di ko transport di ko def, damay wax ne ñoo yey. Ndax tamit nit boo naan ko boo ko ay da nga ko war a ne ko jàppal ci lii, loolu moo amut. Te ñun yàgg nañ ko wax depuis ku seeraan suñu déclaration, wax nañ ne nit ñi, gor ñi sonn nañ, gor ñi maanaam tumaranke nañ, ndimbal yi ñuy wax aide alimentaire yeeg dara ak suuti ñoom. Loolu nag maa jàpp ne bu amee nag, loolu damaa jàpp ne bu amee warees na leen mën a dimbali, warees na leen mën a dimbali ba nga xam ne lii ñuy wax maanaam manifestation yi waruñu ci woon àgg. Waaye déedéet, defuñu ko. Kon loolu moo waral tey lii am. Lii nag damay wax ne lii xew Amérique, lii xew Amérique gii tey war naa mën a yee ñu baree baree bare, état yu baree baree bare. Amérique dañuy wax maanaam benn nit lañ fa faat, benn nit bi ñu faat tax na fàtt nañ corona, tax nañ fàtt nañ danger bi nekk ci corona, ñëpp wàcc nañ ci mbedd mi di manifesté wu. Maanaam seen état li ñu rii rii am loo xam mënuñu ko, ndax lam yàq maanaam semaine bi la américains yi yàqule Ngir benn nit boo xam moom lañ rey, moom lañ faat, maanaam pour ñu dabuwaat ko dana jafe lool, wala ay fan yu bare bare la. Donc kon loolu bu amee nag, war nañoo xoolaat suñu réew yi di Sénégal ba bu wir, ba xam ne nit ñi bu xasee ba sonn, ba xas ba fipp, kenn mënu leen dara. Te nit ñi nag seenu fipp ñaar lay doon: mooy mën nañoo faat kenn comme ni ko Amérique defee ñu def ko, waaye nag faat bi gën a metti, naqar bi gën a metti mooy as gor su am njabootam, am ay ñu ko yaakaar, daan joxe dépense, mënuñu ko dépense, mënuñu koo joxe. Loolu dund ku maanaam ku faatu kuy dund lay doon. Te nit nag bu jàpp ne daa faat bay dund, gis ki ko teg loolu mu koy gis mu jàkkaarloo moom, maanaam faw mu fajal ko boppam. Kon dañuy jàpp ne manifestation yi am Tuuba ak am feneen lépp, loolu rek moo ko waral. Kon nag jot na sëkk état bi ñu jug xoolaat seen politique bi ñuy doxale. Gis nga problème école yi day mag dañuy làmbutu, ndax koo xam da nga waxoon ne deux élèves daan jàll, daan dem jàngi, nga ñëw ñëw bañ ne la veille la nga doog a def déclaration ne maanaam yóbbuwaat nañ, ajaat nañ ko. Loolu ak làmbutu la. Loolu nag président Macky Sall war naa xoolaat bu baax a baax ministre de l'intérieur, war naa xoolaat bu baax a baax ministre de la santé, ndax ñii ñoo seq mbir bi, muy ministre de l'Intérieur ak ministre de la santé. Bu fekkee ne liñ koy wax ak yi ñu koy jox ak yi ñu koy làmbutuloo, maanaam nekk na mbir moo xam ne teguut fenn, waroon nañ jël ci sa loi d'habilitation bi ñu ko jox ni tey, nga xam mooy buddi bu mi mu tegg leen fële, jël ñeneen teg leen pour mën a doxal ab politique am. Waaye nit ñi sonn nañ. Nit ñi nag dañuy wax ne muus sax boo ko doon kojal ci maanaam ci ab koñ bu fippoo dana la dana dox si la. Te fii ñu toll actuellement nii, góor ñëpp a sonn, góor ñëpp a jaaxle, kenn amut dépense ba kenn amut lenn la joxe. Loolu moo war a nit ñi génn. Loolu nag ñun en tant que AIS ñoo xam dañuy liggéey ci lépp lu jëm ci diine di boole ak lépp loo xam mooy tax askan wi dund ci jàmm ak salaam, lii mënee su koo seetaan, mënee su coo noppiwaale. Faaw ñu yëkkati suñu kaddu bu wér, ñi nga mënta wax nga xam ne seen wax jotul foofu, ñu àggale leen seen kaddu fa mu àgg. Yàlla def nag yàgg nañoo wax waaye kenn duñu dégg, waaye nag lii rek lañ gisoon. Te lii jug nag ci raam ni buñ teeltu jug ubbi yoon yi, bàyyi nit ñi, dakkal état d'urgence bi, maanaam bàyyi couvre-feu, bàyyi lépp, nit ñi dem liggéey. Baykat yaa ngi nii wa tey ji wax ni ñuy wax ne météo nga wax ne xëy na fan yu néew am gox yoo dana taw, te ba léegi am na ñoo xam ne ruujaguñ seen i tool. Maanaam fan la économie réew jëm? Te koo xam ne am mbay nga xawoon a yaakaar ci lu bare bare bare, loolu ñu tëj nit ñi, maanaam tëj leen fu ne ci région yi, kenn mënut dem fenn, kenn mënut dem, kenn mënut def lenn. Loolu dañuy wax ne lii ñëwaat ci kanam, wala yees billahi taala, boo yeexee mooy gën a pire li am. Kon nag dara passé gul, nañ ubbi yoon yi, nañ bàyyi nit ñi jëm liggéey, couvre-feu bi nañ ko dindi, nit ñi maanaam respecté mesures barrières yi di ko waa Europe defee, comme ñoom lañ doon rey, ñoom bàyyi nañ lépp, ña ngay dund ak virus bi. Comme président Macky Sall wax na loolu, nee na nañ apprendre dund ak virus bi. Loolu mënoo ko wax pare ba pare tëj nit ñi, tëj nit ñi, loolu mënut a nekk. Te nit ñi boo leen tëjee liggéeytuñ, doo leen joxal dépense, ndimbali ak ñu baree bari ak suuti ñoom fii Touba laa xam ak feneen ak feneen. Donc dafa nekk loo xam mbir mu doy waar la. Loolu nag ñu ngi ci woo état du Sénégal, lii raam ci ñeg bu la jëm, buñ teelutu jug nii léegi, wala yees billahi taala, loolu mën naa xew, te boobaa mënuñ ci dara, ndax Amérique nga ne ña ngay def lu ne ngir benn bakkan bu ñu leen faatal. Te xiif nag moo raw bakkan yo faat, ndax Yàlla subhanahu nee na fitna moo gën a rey, moo gën a màgg, moo gën a danger, maanaam rey bakkan. Te damaa jàpp ne fitna bii nga xam ne mi ngi xeeñ Sénégal nii, nit ñi jógee tàmbali fippu, loolu damay wax ne muñ ci jugul lu yees billahi taala, damay wax ne waxuma la corona, ndax nit ñi faaletuñ corona actuellement nii, ndax lan? Maanaam sonn gi ñu sonn, maanaam naqar wi ñu dund, maanaam ndóol gi nekk ci ñoom, moo tax nit ñi faaletuñ ko. Ndax feebar boo koy moytu ko day fekk sa biir rek nga am foo mën a teg sukk mën a faytu feebar. Waaye boo demee ba feebar bi ngay daw mu bëgg laa rey far benn yoon ci xiif, ci ñàkk joxe dépense, loolu yees billahi taala kenn mënu ko dundaale. Kon nag ngi leen woon nañ xoolaat mbir yi, dakkal état, maanaam couvre, maanaam bàyyi nit ñi ñu dem liggéey, dakkal couvre-feu bi ñu def, maanaam jàngale ñu apprendre ak vivre avec le virus, mooy kii bi corona bi. Jàpp naa loolu mooy li gën. Lii daal mooy kàddu yi nga xam moom lañu doon yëkkati di wax ne réew mi yëpp actuellement ni, wala yees billahi taala, fu ne ñu ngi foofu di interpellé, ndax xëy nañ loolu xew dañ ñuy woo, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu luy jàmmal doxal réew mi ak luy tax réew mi dal. Kon daal lii mooy kàddu yi AIS doon yëkkati. Encore une fois, nañ bàyyi état d'urgence bi, nañ ubbi régions yi, nit ñi dem ak ñëw, couvre-feu bi nañ ko dindi, jàngal nit ñi ñu dund, ñu mën a dund ak virus bi, maanaam jël mesure.